At bu Yàlla sàkk mbënn mi dana sonal askanu Kaolack ci ndorteelu nawet bi. Madame Awa Gueye di sàkku ci état bu Sénégal ñu baral liggéey yu ñu fi doon amal laata nawet bi di dugg si.
Ko doon xaar Kaolack, Yàlla def na mu taw, waaye nag taw buñ ko waxee dañuy ñaan ndoxum jàmm ak salaam, waaye souvent dafay am ay conséquences ndax inondation yi dafay nekk ci biir Kaolack. Ñuy wax nag ne gouvernement bi commencé woon na fi ay chantier ak Promovilles depuis daaw. Chantier yooyu nag Yàlla def na ba léegi parewul. Ñuy wax nag gouvernement bi nañ gën a baral seen loxo pour que chantier yooyu pare, ndax xam naa ne chantier yu pare moom inondation dina génn biir.
Député APR bi yokku si di ñaan askanu Kaolack ne nañu muñ ndax bu liggéey yi paree rek ñi tàqalikoo ak seeni jafe-jafe.
Waaye di wax rek ne waa Kaolack, population Kaolack, ñoom tamit nañu gën a muñ, ndax li olof di wax ne munoo def omelette te tojoo ay nen, loolu moo ci ne. Kon donc nañu gën a muñ, bu ko defee gouvernement bi aussi gën a baral, su ko defee inondation bi mën a jeex fii ci biir Sénégal.
Waaye laata loolu yépp nag ñaari taw kese lañu nemmeekoogum ci diwaanu Kaolack, yenn ci kàcce yi commencé nañoo taa.